Seeni.
Non, pour commencer, ñoom ban askan moo leen yónni ñoom?
Ah.
C'est-à-dire ñoom, ah, boo leen di déglu, ah, day mel ni ñun ñuy wax, ñun bokkuñu ci askan Mais ñun ci ay kër lañu jógee ñëw fii wax, bu ñu paree ci ay kër la ñuy dellu.
Ay étranger.
Ay Guinéen lañu.
Am ay doom yuy jàpp yu xam télécommande chaîne bu nekk ban numéro la. Man booy yi parfois ñoo may wax seen nangam numéro nel daa la koy jàpp. Kon ñun suñu kër yi ci ay nit lañ jógee ñëw ci ay nit, war a dellu ci ay nit, di wax ak ay nit. Buñ naan boo jógee rek ku ne di rafetal costume, jubbanti caravane, naan askan wi moo ne ñu, askan wi moo ne ñu. Mais ñun bokkuñu ci ñun, ñun ñoo la yoon yow. Xaaral ma calme tuuti doog a continuer. Gis nga ñii fi may mujjee ak ñoom ay dóorante kurpañ lay mujj rek, xam naa ne. Non, c'est que man balaa maa dee rek ñuy dàq ganaar di waxaale soxla ji nga wiiri wiiri ji yëpp ñuy wax ni chroniqueurs yi lañ teg bët de.
Kese.
Chroniqueurs yi lañu teg bët.
Noonu la demee, amul leneen.
Léegi nag lii moo fi ne mu leer seen bopp. Na ma leen ko waxee woon, maanaam man bu ngeen ma muumaloon muuma dinaa liyaar. Man damay liyaar, taxaw ci télé yi di liyaar, nit ñi déglu ma, parce que li ñu war a lijjanti moom mooy seen mbóot yi nekk seen biir, tee développé askan wi, tee xalaat askan wi, tee askan wi dund, tee askan wi nekk ci jàmm, tee askan wi am sécurité routière ak sécurité bu ñu jógee ci làmb yeeg yooyu. Yooyu la ñu war a lijjanti te bañ. Ñun suñu biir nag liñ dul li ñu war a bañ te booloo taxaw bañ ko. Politiciens yee ñu gën a sikk fuuf, ëpp ñu ay problème. Rayante ji seen biir, violence bi ci biir, waxante lu ñaaw li seen biir, kenn toogagul fi ne dañ koy lijjanti. Nga dem ci médecin yi, ñoom am nañ seen problème bay booloo, yenn saa yi ñu séminaire, yenn saa yi ñu sitting, waxtaane seeni mbóot. Nga dem ci justice bi, yenn saa yi ñu dem sali tëj fa ay wee ay semaine, lijjanti seen bopp, waxtaan. Waa léegi ñun média yi, ñu ne ñun bu ñu amee problème, ñoom politiciens yi ñoom ñoo ñu koy lijjantil ñun suñu problème. Ñun waxuñu dañoo set wecc, d'accord nañ ñu defaraat lu bari, mais bàyyi leen ñu ñun ñu defar ko. Organiser leen ñu ñun ñu toog suñu biir waxtaan. Mais yéen bu ngeen amee problème, organiser seen assise, ñun suñuy problème ngeen ne yéen a koy assise, lijjantil ñu ko ñun. Yabaate mën na weesu li boo waxee rek ñu signe fan chronique, mel ni chronique ren lay doog commencé. Li foofu wax, réseaux sociaux yi ba mu leen avantagé, jéemu ñoo wax benn yoon nañ ko rek.
Déedéet.
Macky Sall ba mu jógee di ko réglé sax dañ ne démocratie la bëgg a nërmel. Ñoom ñëpp ñu jóg yuuxu taxaw ne démocratie la bëgg a nërmel, duñ ko nangu, duñ ko nii. Alors ñu jóge ci loolu, chronique ñaata at la fi ne? Waaye Baara Ndiaye mi ba muy chronique ñaata at la? Ah, ñoom sama xarit Cheikh Ousmane Touré ma koy nuyu. Waa ji chaque jour damay fàtte tur, mooy rastaman bi naan.
Jëwriñ Ndiasse.
Jëwriñ Ndiasse.
Jëwriñ Ndiasse. Ñaata at muy chronique? Waaw, dañ ñoo mës a jóg. Abdou Nguer bi ñaata at muy chronique? Man ka
Ah, Abdou Nguer sax dafa bëgg réagir ci sujet bi. Formose, boo ñu mënee jotal Abdou Nguer ñu waxtaane ko rek. Xam naa il se sent morveux dans l'affaire de changement naming. Aïcha, yeggali, termine mon frère. Ahmed, xam naa am na lu muy liir rek.
Yaramam moo tàng tey.
Non, man sama nopp yëpp mu nga ca Nguer.
Baadu
Kon fi mu ne yaa ngi déglu Nguer.
Dem naa bu yàgg di xaar de.
Aïcha.
Maa ngi xaar allo man. Ah, kon ñëwagul, dikkagul.
Non, ñëwagul, moo tax man la termine.
Ñëwagul.
Formose laa ko doon kii rek, laa ko doon dolli.
Je disais, loolu lépp xew fi, kenn mësul wax nañ ko réguler. Ñu dem ba ñi ëpp léegi ci chronique yi àndatuñoo ak ñoom, ñu ne dañ koy réguler. Bëgguñu ko réguler, dañoo bëgg nekk ci seen mission effacé gañ waxoon. Wal jaga ci loolu lañ nekk. Te loolu nag du fi amee. Wax dëgg Yàlla, noppal leen seen bopp. Gars yi dinañ wax, tuddee leen ko nu leen neex, yéen a xam seen raaw ak seen raaw ak seeni kañaak nu ne tuddee leen ko. Mais gis nga gars yi moom dañuy wax. Gars yi ma gis dëgër nañ bopp wow comme yéen a ngi nii di wax, kenn ki di dugg en ligne pour waxaat te day yokk wax ji. Ne woon naa leen maanaam bàyyi gars yi en toute liberté mooy noflaay. Te intelligence politique voudrait que nga fënatal leen wala sax nga encourager leen wala nga wax say ñun bàyyi leen ñu wax, parce que ñun dañ doon wax. Nee naa kañ la rate lii ñu nekkee mooy keroog ba mu demee Grand Théâtre ci l'affaire Bah Diakhaté, ba muy artu di xub. Gis nga, nee naa jour boobu noonu la ñu waroon a ñun rey ñu ba ñu dee. Day taxaw rek ne hé, ñun projet bi dañoo wax xeex ba jot ci, bàyyi leen gars yi ñu wax, réewum démocratie la ñu nekk, ñun lii lañ doon xeex, kon du ñu nangu mu fi am. Gis nga bu waxoon loolu, Ñun bu ñu génnee di wax, Sénégalais yi dañ naan yéen a soof, yéen kii nee na leen sax ngeen wax, bàyyi nañ leen pour ngeen wax, lan ngeen fiy nekk di wax. Diaboliser ñu comme ça, toog jàpp jàpp. Mais boo génnee di attaquer gars yi, non seulement gars yi dañuy riposter ba pare am ay supporters. Parce que kenn du nangu kenn di fi noot kenn, te kenn du nangu nit di jël li nga xamante ne nii ba mu ciy nekk xamu la, jotoo nguur, jotaanoo nguur, nga ñëw nga ne loolu da nga ko koy tere, mënta nekk na ngeer ñëw.
Ndiaga, ba tey ministre bi Alioune Sall nee na moom dafa nekk di miser sur la pédagogie pour expliquer réforme bi. Wax na daal ci gàttal ni dafay def ab régulation indépendante, day encadrer nouveau acteur du web yi, waaye itam day protéger les libertés avec une transition moderne boo xamante ne nii dañ koy adapter à l'ère du numérique.
Gëwma ni problème mu réseaux sociaux yi la.
Certainement dañuy créer ab régie rek fële.
Problème mu réseaux sociaux yi la, parce que ñoom bi ñu amee problème ak média daa yàgg, avant ñuy toog la. Avant ñuy toog la ñu am problème ak média. Ndax jëloon nañ fi micro RTS delloo ko. Singili woon nañ fi ay Groupe de presse yoo xam ni dañoo jàpp ni ñooñu dañ leen a contre, jël seeni nit ñu tuddee groupe de presse yooyu yeneen i tur.
groupe de presse.
Bi ñu toogee, liñ njëkk a def moom mooy nañ def carte de presse nationale pour segg nit ñi. Yooyu ñu bari bàyyiwuñ ci xel, ñu ni léegi nañu segg tànn ceeb ñi nga xam ni ñooñ muy ñi ànd ak ñun ak ñi àndul ak ñun. Foofu jàllul. Li ci des nag moom mooy avant ñuy wax wax yi yéen a naan chroniqueurs yi, chroniqueurs yi, li ñu njëkk a def mooy dañoo njëkk a jàpp ñenn ci ay chroniqueurs, tëj leen pour noppiloo leen.
On se rappelle.
Ma sori, Ahmed mi exemple la ci. Sama cousin Sama cousin Badara Gadiaga ci la bokk.
Ahmed Abdou Nguer, Badara Gadiaga. Bachir Fofana.
Bachir Fofana journaliste ci la bokk, ak yeneen ak yeneen.
Bëri nañ.
Bi ñu xoolee ni gars yi bu ñu génnee dañuy gën a am fit, dañuy gën a mën a wax, maanaam kaso ba da leen may ñu inspiré wu ba bu ñu génnee xam fi ñuy gën a mën a waxee, ñu ni déedéet, léegi nañ def leneen. Gis nga affaire réseaux sociaux yii ñu ci topp, police nationale dafa régler problème boobu. Mooy bi police defee benn section boo xam ni day xool lépp lu jëm ci wàllu réseaux sociaux, ku ci saaga wala ku ci def lu bon te nekk fii ci réew mi, mooy dañ lay convoqué wala dañ la ci jàpp. Mën nañ jàpp nañ ci ñu bari ci tàmbali bi, tëj nañ ci ñu bari. Mais bu ñu fàtte ni réseaux sociaux yii ñu ci bëgg a boole te taafantaloo ko, réseaux sociaux mbedd la. Boo xoolee ñi fi am réseaux sociaux ñëpp te nekk ci réew mi, ñu ci bari saagawuñu. Ñiy saaga wala di wax safaan ba ci ñi baree baree bari bari di xotti war ma ñenn ñi doomu aadama yi ci bitim réew la ñu nekk.
Dëkkuñu fi, c'est vrai.
Te mën nañu am sax bu ñu ñëwee Sénégal dinañ ñëw vacances ba ñibbi te kenn du xam ni sax ñoom ñoo ngi fi. Am na rek koo xam ne yàggul dara bi mu nekkee ci bitim réew, ku ne da doon saaga.
la ñuy wàcc
Barki dem moo ngi naan bu du woon Sénégal terewuñ fi saaga ba tey saaga naa. Kon xam nañu ni fii ci réew mi am na nu sart Sénégal ak loi Sénégal di doxee ba am na loo xam ne sañoo ko fee def, parce que boo ko waxee sax wax ñu ëpp, li ngay njëkk a def moom mooy gars yi bu ñu la partagé bala laa police a woo dañ.